Kii tey laa mës a gégg sëriñ bu ma wax ci làmb loo xamante ni mësuma koo gis. Am na mbër moo xamante ni su moytuwul ci biir géew lay ñàkkee bakkanam. Dinaa ko laaj ban mbër la. Ousmane Sonko ak président Diomaye, bonne nouvelle. Sëñ bi wax na ma loo xamante ni ñi doon wax naan nguur gi du dem, da ngeen rus. Ku mën a seeta nga ni, mais ku mystique bi nga nii. Jëmm ji mooy sëñ Cheikh Faye, soldaaru sëñ Touba. Sëñ bi, actuellement yow la Sénégal yëpp di déglu. Dégg naa loo wax nit ki day dox ba tegal ci boppam bëtam. Lan ngay wax Sénégal yi ci li nga xamante ni moom mooy dundinu Sénégal ak jamono ji ni réew mi méttee? Ñu bàyyi la nga nuyoog mbokk MPROD.
Wa bibni mas'udin wa jaahibni salaam xinil balaa wa dura aynin wa kalaam muhammadun sayyidul kawnayni wa saqalayni wal fariqayni min urbin wa min ajamin ma kaana muhammadin aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatimin nabiin wa kaana allahu bi kulli shay'in alima. Sëñ dégg, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziara, di ziara waa MPROD TV yëpp. Bu soobee Yàlla, ci kàttanu Yàlla, noo ngi leen di bàyyee kàddu gi ak ñi ñuy seetaan. Lépp lu ngeen di laaj rek, bu soobee Yàlla des na ci tontu, ndem soob na Yàlla borom bi.
Sëñ Cheikh Faye, ñi la xam xam nañ la ci mystique, ñi la xam xam nañ la ci garab. Nga bokk ci sëriñ si nga xamante ni da ngeen a dëggu. C'est rarement lu ma toog ak sëriñ su ma ne ko xam nga sëñ Cheikh Faye, li may njëkk a wax mooy ku man li muy def la, waaye ku dëggu la. Bokk na ci wàllum faj ak wàllum dugg xalwa. Dégg naa ni nga koy defee pour nga gis sëriñ bu koy defee noonu sax lu jafe la. Mais sëñ Cheikh, dafa am lu ma marqué ci yow, mooy nit daf la woo nekk bitim réew, nekku fi, nga ne ko déplacé wul bitilu sàngara boobu nekk sa wet soo ko wax ak man. Lan moo la gisal loolu? Xanaa ay jinne nga yor?
Waa, loolu nag day xam-xam boo xam ne sama borom moo koy yenkeewal ku ko soob. Yàlla dara umpiwul ci moom diggante asamaan ak suuf. Inna Allaha la yaxfa alayhi shay'un fil ardi wala fi samaa'i. Yàlla itam mooy may xam-xamam ku ko soob, waaye boo góorgóorloo Yàlla dimbali la. Ki sunu góorgóorlu ñun lii dañ cee juddu. Wax naa ko ci sa sunu kii bi passé, dellu siwaat naa wax ko. Dama la ne woon bii mooy yoon wu njëkk ñu jëflante. Su fekkee nar naa jàll, nit ñi ñoo la koy wax. Su fekkee narut a jàll, nit ñi ñoo la koy wax. Su dee dañuy dellu siwaat, nit ñi danañ la ko wax. Parce que lem boo koy jaay, da ngay toqal jox ki ngay jaay mu ñam, bu neexee mu door a jënd. Defe naa nit ñi ñoo demandé waat sunu dellu siwaat ci yow. Kon loolu mooy li leer, mooy lii sunu maam lañu ko jëlee. Sunu maam it, ginnaaw bi Yàlla dogalee mu jóge fi, sunu baay jëlee ko ci sunu maam, nu jëlee ko sunu baay. Ñun waa campement Ngexoox gii lan, ay séeréer lanu. Xam-xam dañu koy gëstu, jàng ko ba noppi door a ñëw wax ak mbooloo mi. Ndax olof dafay wax ni lal da nga koy lal balaa tëdd a jot. Seet dafa am ay xeet yu bokkul. Dafa am seet goo xam ne seetu xalwatu la. Am seet goo xam ne seetu kurus la. Da nga koy jàng ba mu taxaw sa deret ji. Ba bu la nit woowoon téléphone léegi nii, doo fi nekk di tànn naan ko ku ñuul ke, ku xees ke, ku weex ki. Da nga ko naan diw, jaar ci turam ak santam. Yaa ngi yor nangam, yaa ngi sol mbub mel nangam, yaa ngi def nangam. Sëriñ bi, loolu xam-xam la. Des koy tàggat mu ànd ak sa rawxaan ak say jinne, nga di ko liggéey ba loo wax nit ki mu gis ko. Mooy waral léeg-léeg fi ma toog, nit woo ma, mu mel ni dañoo nekk appel vidéo ma ak moom, ma di ko wax ci li mu nekk, wax ko ay démbam, wax ko tayam, wax ko subaam, wax ko saraxam, wax ko couleuram, wax ko li gën ci moom ak li mu war a assuyé ak li war a baax ci moom. Loolu nag am naa ci seet goo xam ni seetu kurus la. Am naa ci dem seet boo xam ne seetu loxo la. Newoon naa la loxo bii ni xaalis fi ñuy transféré xaalis ni mu mel, nga xam ne bu ñu la laajee sa scanner da nga koy nëbbu nit ki, doo ko ko wan. Noonu la loxo bii sensible. Gis nga loxo bii, kooko xas ba jox mu gis ko, su ko neexee defar la ci, su ko neexee yàq la ci. Xam nag sa sarax, xam nag sa couleur, xam nag sa lépp, xam nag sa démb, xam sa njaboot, xam say soxna. Loxo bii day génnee xayu, loxo bii day génnee xayum, loxo bii day génnee wodootu, loxo bi day génnee 111 muy kaafi, loxo bi day génnee laa taqaf muy 1111. Kon loxo bii day génnee dam dam muy 4444. Loxo bii lu munta génnee ci nit amul. Léeg-léeg boo foto sa loxo ma wax la sa jëmm ji, sa jëmm gi lu la yéem. Bu dee seetu ndox it nag, boo woowee xale ba mu bàkkaar, bu ñëwee taxaw, li ma ciy def su ma ko ci defee, bu soobee Yàlla borom bi, xale bi lu mu tiim ci ndox mi dan la ko wax, te lu mu la wax lu am lay doon ci kàttanu Yàlla borom bi. Kon bu ko defee seet googu xeeti seet la, bariwaat na yeneen seet nag. Am naa seet boo xam ne seetu seetu la. Maa ngi ko jëlee woon Burkina Faso. En 2019 laa ko fa jëlee woon. Waaw, ca jamonoy corona ba. Ndax maa ngi tàmbalee génn 2013. 2013 laa tàmbalee génn Sénégal ba 2021 ngir gëstu ji xam-xam. Tukki ci 53 réew ngir bëgg xam-xam képp. Ginnaaw bi ñu nee Burkina Faso 2019, Covid ba tëj ñu fa. Foofa lañ gëstoo ba am fa xam-xamu seetu seetu. Nga xam ne ci seetu bi rek, bu nu ko xoolee mën nañ laa wax say mbir yëpp. Kon sañ dégg, képp koo xam ne bëgg naa seetlu sa ay mbiram, su ma yónnee xaalisam, bu ko neexee, su wootee, su ma ko waxee li ma koy wax, li ma koy wax su amut, na retiré waat xaalis.
Na ko jëlaat. Lii garanti la te lii lu am solo la. Sëñ bi, dama seetlu ne xam-xamu kurus li nga ciy def, dama toog ak góor gu mystique, góor gu bëri xam-xam, mu ne ma sëñ Cheikh Faye li muy def ci kurus dafa doy waar. Dégg naa kurus mën nga cee xëcc, kurus mën nga cee maye alal, kurus mën nga cee aar nit, kurus ak werd.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Léegi la rek ñun ñu yor ay kayit yu bari, Ñun xale yi yor ay xamb, yor ay tuur, waaye sunu mag ñi luñ masaan a bëgg ci kurus lañ ko daan def. Dañ daan bàyyi ba guddi jot ba ñëpp tëdd di nelaw, ñu dugg wéet ak seen borom. Tatajaafa junubuhum anil madaaji'i yad'una rabbahum xawfan wa tamaan wa mimma razaqnahum yunfiqun. Dañ daan bàyyi ba guddi ba ñëpp tëdd di nelaw, ñu ajji der bi, toog ci der bi. Gis nga seen peri kurus gu yooyu ñuy tàcc tàccal, balaa bàyyi mu génnee soow, wala balaa bàyyi mu génnee meew, wala balaa bàyyi mu génneem ndox, wallaay balaa fajar a jot, soxla bañ amoon, kooka da leen di woo di leen soxla ba sotti na. Man de soxla bu ma jëral tëju yor kurus, billahi allazi laa ilaha illa huwa, bala maa tijji soxla boobu faju. Loolu moom maa la ko wax, soxla bu ma jaral nag téye sama kurus gii, tëjoog moom ci biir néeg, maa ngi wat ci màggu sama borom gi, bala maa génn soxla boobu faju. Bala maa génn rek soxla boobu dana faju. Ci wàllu kurus, Yàlla jox nañ ko tur wu wér a wér a wér a wér, loo xam ni xaaruñu ba nit ñi ñëw ñu door koo wuti. Ñun laata nit ñi duñu xam, ci lañ dem gëstu ji xam-xam, ci lañ jàngi, ci lañ tëju, ci lañ sonn, ci lañu wérd ba kurus gi bënn. Ba bu nit ñëwoon ci ñun, buñ nee ko dem jugal sax, dem demal dina baax. Wallaay ah moom bu ci amul yaakaar sax na dem, te xam ne liñ koy liggéeyal ci kurus lañ koy liggéey, suñ koy liggéey muy baax bu soobee Yàlla.
Dégg naa da nga am spécialité ci wàllum sunguf. Sunguf da nga koo xam-xamu garab, wax nga ko, dem nga ci 50 réew ak yu tegal, jàng fa ay xeetu xam-xam yu wuute. Mais dama dégg ñu da nga am benn sunguf boo xamante ni yaa ngi koy joxe te comp nga ci joxe. Sunguf boobu ci alal rek lay dox, xaalis, wërsëg rek.
Waaw, léegi sunguf baa ngi nii, ma leeralal la ko. Dama koy yëkkati ñëpp gis ko. Comp laa ciy joxe, comp. Nee naa la sunguf bi yi muy àndal, 3 fan, 3 fan yi ma koy liggéey, ñetti xeer yi muy àndal, xeer bu ci nekk 80 000 francs lay jar. Xeeru cuuraay la, bu ci nekk 80 000 francs lay jar. Kon du liggéey bu ndaw, waaye maa koy wutil gi sama bopp. Du ma dem ci jaaykatu garab olof mukk naan ko sunguf sàngam laa soxla. May génn réew mi man, mbaa ma génn dëkk bi, ànd ak ñi may àndal, bu dee ci avion wala ci oto, ñu ànd ak yi ñu àndal, suñu sarax ak yañ ca war a def ak ya ñuy neexale garab ga, ñu defaral suñu bopp sunguf si, dëbbal ko suñu bopp, liggéeyal ko suñu bopp, téye ko. Sunguf si du kaaraange, sunguf si du pour tële, sunguf si du pour nopp. Sunguf si moom ku soxlawul xaalis jërul nga koy laaj. Xaalis dong nga ko tax a jug. Sungufus jooni jooni la itam. Man nga koo sangoo ci duus, man nga koo sangoo fu la neex. Ab tubaab sañ na koo jël, nit ku ñuul sañ na koo jël, julit sañ na koo jël, ku dul julit sañ na koo jël. Ma ne sunguf la soo xam ni ku bëgg a bëri xaalis, sungufus xaalis kese, maanaam secret xaalis, jooni jooni la def gis la. Moom satisfait ou remboursé. Ku ma ko defal nga jëfandikoo ko, xaalis yomb la, amoo xaalis, ñëwal ma delloo la sa xaalis ba nga ma joxoon bu soobee Yàlla.
Leer na naa ñi numéro téléphone yaa ngi noonu affiché, képp ko ko ci woo rek dana ko jot. Sëñ Cheikh Faye, dafa am sunguf boo xam ne ci kaaraange lay dox. Boobu tamit dégg naa ko, mosuma koo teg bët nag, mais kilifa wax na ma ne ma boo dematee ci sëñ Cheikh Faye laaj ko sungufu kaaraange bi, ban mooy sunguf bi muy wax.
Ma ngo kon sunguf baa ngi nii, waaye dafa ànd ak yeneen juróom benn sunguf. Muy sunguf bi ñuy wax dof bi du ko wax. Loolu moom sëriñ sang may dégg xam nañ ko bu baax. Dof bi du ko wax. Dof bi du ko wax, juróom-ñaari araf la, muy juróom-ñaari sunguf. Loolu nag ñi koy tudd ci sëriñ si bari na, waaye amin wi moo jafe, ndax sunguf yi wutin wi moo jafe. Am na ki loo xam ne 3 heures du matin lañ koy wut. Ki koy wut du sol mbubb, yow sëriñ bi ci boppam doo sol mbubb, kenn du la gis itam. La nga koy booleel itam du ma ko wax, ndax su ma ko waxee ñu jël ko. Waaye secret la boo xam ne 3 heures du matin nga koy wut, doo sol mbubb, la ngay dem di ko ko neexalee, nga neexale ko ba noppi door a xas ca xas ma. Noonu la amee yoo xam ne waxtu fajar lañ koy am, am yoo xam ne waxtu naaj wu tàng jër lañ koy am, am yoo xam ne dañ koy booleeg këri ñus. Këri ñus nit ku siiw ku faatu, maanaam dëjub ku faatu ku siiw lool. Ngay wut këriñ sax doomu taal ga, moom ngay neexale garab ga ngir am ca sunguf sa. Ba muy juróom-ñaari sunguf yoo la bu ci ne ak lañ koy booleel. Soo ko amee nag juróom-ñaari sunguf yooyee moom ngay jël ak li nga koy booleel, jox ko nit mu sangoo ko juróom-ñaari guddi. Sëriñ bi lu mu fekk sa yaram da koy dindi. Liggéey la, cat la, rab la, kaaraange la goo xam ne daal bu la fekkee am rab dafay dindi rab bu bon bi, bu la fekkee am cat dafay dindi cat li, bu la fekkee liggéey day dindi liggéey ba mu set wicc ba noppi ku la laal faatu. Ku la laal dee, loolu moom maa ko garanti. Ku la laal ku mën a doon day faatu bu soobee Yàlla.
Dégg naa njaay lu mu dëgër dëgër mënta jar, yow bu ñëwee ci yow nga jaay ko.
Sëñ bi, li ci gën a yéeme mooy yoral lu ñuy jaay lu kenn bëggul rek. Wax naa ni yor lu ñuy jaay te ñëpp bëgg ko, nga di ko jaayee fu ñu ko bëggee te koy jaay ñëg mu yomb, ku la defal bayre da laa tooñ. Jaay daal mooy yor loo xam ne xam nga ni lii boo ko jaayee kenn du ko jënd, nga dem ci sëriñ bi ne ko bayre laa bëgg. Yoral lu kenn bëggut nga ñëw ci man, boo dikkee ma defal la loo xam ne balaa 11 heures jot mu jeex.
La ilaha illa.
Bu soobee Yàlla borom bi, lii maa la ko wax. Yoral ay mbuus rek, mbuus. Sëñ dégg, yoral mbuus yu tekkiw dara, waxuma mbuus yu baax yi ñu jaay de, mbuus yoo far ci mbedd mi di ko jaay, nga ñëw ma defal la secret bayre njaay. Wallaay boo génnee suba balaa 11 heures jot mu jeex.
Sëñ Cheikh Faye, numéro yaa ngi noonu affiché. Sëñ bi, dafa am loo xam faaw ñu waxtaanee ko, muy néew kàttan. Man jàpp naa ne li nga ci man, ah, du ma ne amul ko ko man, mais gisaguma ko, parce que ma mëq sa garab, mëqlu say garab, ma gis ñi ko mëq ñëpp, li ma yëg la ñu yëg.
Lan nga liggéey lii ba tax ku ko sëy, ku ko naan rek mën a sëy lu ëpp 35 minutes jëm kaw?
Jërëjëf sëñ dégg kii nag dama ci def code, du ma bëgg a wax li ma ci def ndax 2013 ba léegi sëriñ saa ngi koy laaj. Damaa wax ni li ma Yàlla teel a dimbalee mooy 2013 laa gëstu ji woon xam-xam bi. Booba métteegut ni méttee, amagut ni mu fa amee. Ñaari secret yi muy xam-xamu néew kattan ak yokk awra. Dégg na ma ko nit ñi bàyyee, na ma ko sëriñ si bàyyee, te xam ne bi ma koy wuti booba xewugut Sénégal. Ma gëstu ko, sonn ci, daj ci lu ne. Ba 2021 ma ñibbisi. Bi ma ñibbisee, commencé gis xale yu ndaw yi 30 ans, xale bu amagut soxna ne la damaa néew kattan. Koo xam ne amagut soxna naan la damay foowee sama awra, sama awra daa dellu. Ma xam ne kon la ma gëstu ji woon xam-xam la yonent bi ne woon denc leen seen xam-xam ndax yàgg-yàgg danañ ko soxla. Ma gis ne kon teel naa ñëw, ma defar garab ya ca nañ ma ko digale woon, ca nañ ma ko jàngale woon. Maa ko njëkk a esel saa bopp, buy rey na ma njëkk a rey. Ma def ko, gis njariñ li. Bopp ba tey maa ngi koy joxe te ku ma ko mas a jox résultat 100% nga ci am. Ku ci dellu sa da ngaa indaale nit. Damay wax ni kii moom jooni jooni la. Def gis léegi léegi léegi. 21 fan lañ ko utiliser. Moom day faj. Joxuma lu ñuy puus mu tàkk, ñàkk puus mu tàkk, yoruma yooyu. Man li ma yor garab yi amul effet secondaire. Fu la neex yóbbul laboratoire ak médecin, fu la neex ci àdduna présenté, ndax garab gi médecin yi dañ koy jënd, ñëpp dañ koy jënd. Garab gii du ma ci yor luy taxaw. Garab gii ngay seen sëriñ si dañ koy jël par en gros lañ ciy jël, lu bari lañ ciy jël di ko joxaat seeni client. Garab gi 21 fan lañ koy jëfandikoo. Soo ko utilisé 20 guddi ak benn, su la neexee la ci des lépp sànni ko, lu ci des ak sànnil, dootoo tële 100 at, man maa la ko garantel.
Damaa dégg ñu ne dafa am tàggum picc moo xamante ni yaa ngi ciy liggéey wàllum papier. Di ngeen a tàgg moom koo ko defal ba jox ko këyit, lu mu dëgër dëgër su ko déposé da koy am, ba ci ñi bëgg visa.
Sëriñ bi, loolu 40 jours la, tàggum segal la moo xam ne buñ ko defee lañ koy def. Wërale ko lañ koy wër leen, ndox ma wàcc ca, ñu boole ko lañ koy booleel, jox la ko nga taxaw fu kawe sangoo ko, ñu wérdal la lañ lay wérdal. Bu soobee Yàlla 40 jours doo ko am te amuy papier. 40 jours doo ko am te amuy papier ci kàttanu Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Te loolu ñi may seetaan xam nañ ci dara. Mbirum kayit moom, ku ne bitim réew bëgg kayit ak ku nekk fii bëgg kayit, loolu moom ñii may seetaan xam nañ ci dara moom. Su ma waxee ñoom danañ ko confirmer, témoin ko. Képp koo xam ni bëgg nga ay kayit pour bëgg a tukki, képp koo xam ni bëgg nga ay kayit ca fa nga nekk pour bëgg a ñibbisi, ñëwal ci man balaa am 40 jours bu soobee Yàlla.
Jigéen buy dof doflu wala jigéen buy palpallu, bëggul kim nekkal di lekk xaalisam, nga ne ma am na loom bu ma ko defee ku jigéen ki dana ko bëgg ba pare ragal ko. Noonu laa koy defee ci góor goo xamante ni respecté wul jabaram, boole muy ay nit li nga xamante ni mooy wàllu noonu.
Waaw, loolu de moom bu soobee Yàlla ci kàttanu Yàlla 24 heures la, noobu jooni jooni la. Ci digg àll lañ koy yóbbu, ca garab guy dund lay doon, garab gu am pax, waaye ci kànnaar lañ koy def, dugal ko ci biir garab gi am pax. Ay waay, loolu boo ko defee. Nopp nag am naa ci secret bu gaaw boo xam ni waduudu laa koy defee. Waduudu mooy tekki ak cofeel. Wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma inna fi zalika la ayatan li qawmin yatafakkarun, ke sóoratu Rum aaya 21. Waduudu boobu ñaari waaw la. Jëlal waaw bi nga def ci turu ndaw si, waaw bi ki topp nga def sa tur, jël lem nga boole leen, taqale leen ba mu taqaloo. Ay waay sëñ bi, boo ko boolee wérdu ba muy àndal ba sëf ko ba noppi wérdu ko, gis nga nit ni lem neexee noonu la seen diggante ñoom ñaar di neexee. Lii man maa la ko wax bu soobee Yàlla ci kàttanu Yàlla.
Ñu dégg ñu ne tegtal da nga koo xam ba dañuy wax naan sëñ Cheikh Faye soldaaru sëñ Tuubaa léppam tegtal la, waaye léppam secret la. Sën am na tegtal, teen bu të am na tegtal, dàll bu ñu for ci mbedd te xamoo borom am na tegtal. Tegtal bëri na, waaye suufu marché sax am na tegtal. Yan tegtal nga mën a leeral Sénégalais loo xamante ni njariñ la boo xamante ni ku ko def sa àdduna faju?
Jërëjëf sëñ dégg, Yàlla lépp lu mu indi rek ay tegtal la. Gis nga ba ci gàncax gii, Yàlla dane wallahu anbatakum min al ardi nabata. Loo xamut nel xaw ma ko. Sama bopp ngi metti moo gën bopp ñëpp a ngi metti, waaye lu la jëriñut am na kum njariñ. Yàlla sàkkut lu amut njariñ. Gis nga dàll wii ngay wax nii, dàll dama ciy liggéey bayre, dàll dama ciy liggéey muslaay. Maa ngi maye secret bii, ñaari secret la. Am na ko ma mas a dégg sax fan yi la, ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla may jàmm. Mu génnee ko, ma ne ko lii wóortoon a génn, du luy siiw, waaye comme génnee nga ko danaa la ci leeral ba mu gën a leer, ba ma wax la niñ koy defee, ne am na ki loo xam ne xëy na damm na ko ca moom moomee. Gis nga bu fekkee ni Yàlla daa dogal nga bëgg a am bayre, siiw lool, sa place dox lool, nit ñi di fa ñëw, da ngay dem ci gaaras boo xam ne mbooloo dañ fay daje, nga fekk fa dàll woo xamut borom, nga jël dàll woo bind ci asamadu, nga yaatal saat ga. Boo ko yaatalee nga bind ca Muhammadu, nga yaatal ñaari miim ya. Bu ko defee nga jël benn miim ba nga def ke sa tur, baneen miim ba nga def ke saw sant. Jël ko, moo xam sa suuf si gaada, moo xam sa suuf lal, moo xam ci armoire bi. Wallahi fu mu nekk ci kër gi nit ñi duñ fa jógee. Ni gaaraas di mel, nga xam ne kii day ñëw kii di dem, noonu lay mel. Bi ki topp mooy Dàll càmmoñ woo xamul borom. Saa yu sa yaram diisee, saa yoo tayee, li may wax nag essayé leen ko, ndax man dama koy def. Te sama maam jur sama baay moo ma ko digaloon, te suñu famille yépp koy def. Dallu càmmoñ woo xamul borom. Saa yoo ko foree ci mbedd wala foo ko mën a foree, def ko ci ndox, sangoo ko, lu mu fekk sa yaram dindi ko.
Ci gàllankoor, toj liggéey wala cat.
Toj liggéey amut, Isaa jaa amut, xaala nangam amut nangam, bu ko booleeg dara. Foral aw dal càmmoñ rek, dugal ko ci ndox ci duus bi. Duus bi ngay sangoo, fu la neex sangoo ko. Nga jël ko xooj ko ci, wallaahi boo ko sangoo, lu mu fekk sa yaram da koy dindi. Da ngay oyof toy, da ngay mel ni ko formaté wu. Kon dàll lu am njariñ la ak yeneen secret yu ñu ci mën a def. Dañ ci def dëddale. Waxal xëy naa baynakumul adaawata wal baxdaa, dama ko ciy def, def ko ci selebe yoon, ñu dëddali ko, ab nen ngay toj ci digg bi. Kon daal càmmoñ lu mën a dëddale la. Waaye ba tey itam suufu marché. Sëñ bi, jëlal ñeenti suuf yi ma lay wax. Lu ko gën a garaaw amut. Suufus marché, suufus jumaa, suufus selebe yoon, suufus teen. Gis nga suufus marché. Boo xoolee marché bi gën a xumb, nga tibb ca suuf sa. Dem ci jumaa ji gën a xumb, nga tibb ca suuf sa. Daal di dem ci marché bi gën a, nu mu tuddati, selebe yoon bi gën a xumb ci sa dëkk ba, nga tibb ca suuf sa. Teen boo xamante ni nit ñi dañ fay root lu bari, nga tibb ca suuf sa. Nga wut ñeenti parfum yu bokkul, nga boole ko ak moom, nga bàyyi ba guddi ba nit ñi tëdd, nga taxaw fu kawe, nga sangoo ko 4 fan. Da nga siiw, da nga xew, da nga am barke, da nga am wërsëg, da nga am xaalis, te doo ko booleeg alxuraan, doo ko booleeg yaa jal ba suusin, doo ko booleeg wér, doo ko booleeg dara. Yii secret daal maa ko may, yi ci des nag dama ci def code ba beneen yoon.
Maye na ko sëñ Cheikh Faye di soldaaru sëñ Touba, di ko xamante ni borom baatin la. Sëñ bi, xam naa la ñu des ci waxtu sax bëreetul, mais sëñ bi, gàllaaju kaso, dama dégg ñu ne affaire plaignant ak ay coow ak ay musiba da nga koo man trop. Gàllaaju ku ñu jàpp ci kaso wala sax ku ñu jekku.
Jërëjëf, loolu moom Yàlla dimbali dama ci. Léegi rek mi ngeen di ñëw fekk ngeen ma am ci ñaari résultat, te bis bu nekk mën naa ci am ñaar ba ñett. Ku ñu woo ci aw yoon na ma woo, bu soobee Yàlla du wuy ji, wala bu wuy jee jàmm moo ci am. Ku xas ba àgg ci yoon ñu téye la te attee guñ la, bu soobee Yàlla boo ma woowee, buñ la attee dañ duñ la attee, dañ naan demal ñibbi ci kàttanu Yàlla. Ku ñu xas ba téye itam, moo xam da ngaa tooñ dugg fa wala dañ laa tooñ, ndax yonent bi dañu woon booy dimbali nit bul xool dañ koo tooñam dañ koo tooñ, da nga koy dimbali ba noppi door koo yedd. Kon ku dugg ci kaso ñu atte la ak at yu ñu la mën a atte, suñu déggantee maag yow wala maag say mbokk, bu soobee Yàlla ma génne la ci lu gaaw. Waaye gàllaaj bi tere dem kaso am naa ko, ndomb ak fukki gaaw ak benn lay doon, kànnaar ga nekk ca ginnaaw, nga fas ko fukki fas ak benn. Li muy bañ mooy tekki ko génn sa xel demaat ci nga dem jëliwaat ko, ndomba ga toj na. Li muy bañ mooy jigéen ju gis mbaax jéggi la, waaye lu dul loolu 40 ans da nga ko am ndomba ga di toj. Waaye li ma mën a waat ci alxuraan mooy kenn du ko takk dugg kaso ci kàttanu Yàlla, incha Allah.
Ñu ne gouvernement bu Macky Sall dafa leb ci turu Sénégalais bu nekk, ba ci xale yi nga xamante ni ñooy liir yi sax leb nañ ci seen tur, kenn ku nekk 900 et quelques mille, te bor boobu dañ koo war a fay. Dafa mel ne gouvernement bi fi jógee ak gouvernement bi ba tey seen coow, seen plaignant daanaka dañagul. Dafa mel ne instant bi am na loo xamante ni dugal nañ ko ci bopp Sénégalais. Lan nga jàpp ne moom la ñu war a doxee?
Waa, li ma jàpp ne moom la ñu war a doxee mooy ñu bàyyi coow li te liggéey. Politique moom weesu nañ ko. Ñoom bi ñuy waaj a jël réew mi dañ doon wax, dañ doon wax di wax di wax di wax ba ñu jox leen réew mi. Su ngeen ñu joxee réew mi danañ ko sensé 6 weer, nangam dana wàññiku, nangam dana yokk, nangam danañ ci def nangam, danañ leen dimbali ki nangam, danañ leen taxaw. Ñu wóolu leen, bokk naa ci ñi leen wóolu, bokk naa ci ñi leen jox bopp, ñun ñëpp ñu boole sunu lépp jox leen ko, di cotiser sax, di leen jox sunu xaalis, di leen jox sunu doole, di leen jox sunu temps, ndax amoon yaakaar ci yéen ni da ngeen ñu soppil réew mi. Ngeen toog ñu yaakaar ni da ngeen soppi réew mi, ngeen toppaat la fi weesu woon. Kon yéen dimbaliwu leen ñu. Nañ leen ko wax te dee. Ousmane Sonko président, premier ministre, président Diomaye Faye, dimbali leen ñu bàyyi li weesu. Li weesu weesu na, li ñu toll la ñu nekk ak li ñëw. Sëñ Fallou Mbacké nee na démb weesu na te du ñëwaat. Tey yii ci la ñu nekk te kenn xamul tey dana jag dana àggam déet. Suba nag suba Yàlla. Sëñ Fall nee na kon man lu ñëw ma def ko ci tey. Dimbali leen ñu. Bi ngeen toogee ba léegi li ngeen ni woon day wàññiku, dara wàññiku wu ci dara. Dund gi daa gën a seer, gone yaa ngi dee ci gaal gi, accident yaa ngi bari. Taxawu leen loolu moo gën taxawu li weesu, ndax li weesu da ngeen di wax ba sonn te du faju. Kon nan nu dimbali ngir Yàlla, bàyyi xuloo bi, bàyyi xeex bi, bàyyi politique bi, bàyyi Macky Sall mu tëdd nelaw ak njabootam wala ak ñamu àndal. Donte ni def nañ aw jëyi wu rëy, waaye ku fi mas a jugee rek bàyyi nga fi aw jëyi wu rëy. Ñoom ñii buñ fi jugee danañ fi bàyyi aw jëyi wu rëy. Kon nañ régler Sénégal te bañ koo politiquer. Ay 900 mille, ay 600 mille, li am njariñ mooy ngeen jéem a defar suñu réew mi. Su ngeen mënta defar suñu réew mi, la ngeen ñu waxoon mënu leen ko, taxawaat leen publiquement ni li ngeen ñu waxoon mënuñu ko. Ndax yéen bi ngeen di jël réew mi néewuñu leen woon, waxu leen woon ak ñun ni suñ jëlee réew mi dañuy téesante, suñ jëlee réew mi dañuy topp la fi jógee woon, dañuy xeex nangam. Déedéet, ñun da ngeen ñoo waxoon rek da ngeen ñu dimbali, taxawuñu ci 6 weer, Sénégal jëm kanam, lépp dox. Bopp ba tey yéen a ngi toog, ñu ngi leen di diglu. Xam naa nag Yëf yi moom mënut a mat ci 6 weer, mënut a mat ci 2 at, mënut a mat ci 5 at, mënut a mat ci premier mandat. Loolu d'accord naa, waaye liggéey leen te bàyyi wax ji rek. Na ngeen nu dimbali ngir Yàlla, liggéey te bàyyi wax ji. Jamono yi liggéey lañ toll, tolluñ ci jamonoy politique. Lii politique rek la, du dara. Politique képp la. Diw def nangam, diw bam fi nekkee nangam. Nañu bàyyi politique bi te jublu ci liggéey bi. Loolu daal mooy samay wax.
Li ñuy tàggatoo mooy gàllaaj bi nga xamante ni yaa koy liggéey. Benn gàllaaj la te genn sangaay la. Nga ne lépp lay def. Day joxe cat, maam day faj cat, day maye wërsëg, day maye alal. Maam gàllaaj la boo xamante ni maam day xëcc te day dàq. Gàllaaj boobu la ñuy tàggatoo, mais bala ngaa tàggatoo tamit, Siteu Modou Lo, bëgg naa tamit nga wax ci.
Jërëjëf, loolu dinañ ci ñëw bu soobee Yàlla. Gàllaaj gi nga xam ni man maa koy joxe, sangatu benn fan la, waaye lépp a ngi ci. Bàyyiwul dara dara dara. Kumre la, cat la, bayre la, muslaay la, foqet la, lépp la, noob la, lépp la. Ci benn fan laa koy liggéey, donte seer na, waaye ku mu jaral rek boo dikkee ñu liggéey la ko ci 24 heures. Bu fekkee ci làmb ji nag, Modou Lo moo war a moytu fi mu ne nii. Guddi yi ñu toll nii, Modou Lo moo toll ci moytu, Modou Lo moo toll ci ñaanlu, Modou Lo moo toll ci defaru. Yàlla na ko Yàlla may jàmm, may ko tawfeex, may ko sutura, may leen ko ñoom ñaar ñiy bëree. Waaye fii may waxee yow nii day, bu fekkee dañ may laaj victoire, ci loxoy Siteu la nekkagut, ci loxoy Siteu la nekkagut. Yàlla nag moo xam ki mu koy jox suba ak ki mu koy jox ginnaaw suba, ndax fi may waxee yow nii mënuma la wax sa làmb ji kañ la, waaye ci li ma gis man mooy ci loxoy Siteu la victoire bi nekk.
Mais mën nga dem ba jour làmb ja dem ci loxoy Modou Lo.
Ku Modou Lo daan ko.
Looy wax ni?
Daan bu ñaaw. Loolu kay mënu war a nekk.
Mbër dana yor victoire, ñu nangu victoire ci loxoom.
Sëñ bi, looloo tax lu baree bari may wax ne nañuy moytu di ci wax, ndax boo ci waxee alxamis, ajjuma wala samedi, kooku dem wuti gàllaaj, Yàlla soppi mbir ya balaa dimanche. Bu fekkee vidéo bi jàll na, dañ naan sëñ baa waxoon nangam. Waaye ba fii may wax ak yow, nga xam ne damay wax lu leer, néew ma suba loolay am de. Ba fii may wax ak yow, Ñu ngi ci septembre bi.
Ñu ngi ci septembre.
Incha Allah victoire baa ngi ci loxoy Siteu ba fii may wax ak yow. Te it bu ñu demaatee ba amat vidéo te lamb ji ñëwut, bu victoire bi nekkee ci Modou Lo ma wax la ko, bu nekkee ci Siteu ma wax la ko. Te danaa la wax lamb ji kii daan, wax la ni muy daane, wax la ñaati minute lay am.
Leen nañ te am na solo. Tey ñu fekk si woon sëñ Cheikh Faye, soldaaru sëñ Touba, doon def ak moom waxtaan ngir leeral li nga xamante ni mooy xam-xam. Muy sëriñ bu wër, nekk sëriñ bu gëstu, nekk sëriñ bu bëri njariñ. Xam-xam li mu ko jaraloon bëri na, tolloon na fi ay jamono ñu bëri ne est-ce que lii jariñ sa réew jar na ko, parce que daawul nangoo toog ak njabootam. Bu teyee ma nga Burkina, bu teyee ma nga Bénin, bu teyee ma nga fa nga xamante ni moom mooy Sierra Leone. Mais bi mu ñibbisee, ñu bëri xam nañ ne ndekete dox bi mu doon dox jar na ko, parce que ki mu njëkk a faj mbokkam la. Tawatoon na tawat boo xamante ni demoon nañ ba yaakaar dañ ci moom. Keroog jëmm ji moo ko faj ba mu wér. Jàpp naa ne ci lañ ko njëkk a takkal raaye, xam ne kon wëri xam-xam am na solo ci ndaw luy gëstu. Mbokki numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Sëñ Cheikh Faye, soldaaru sëñ Touba. Mbokki ñu doon topp duñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci dara jeey Muhammad Rasulullah.